Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ma leen fayam nuyoo, maa ngi am mbégte ci laaj bi. Li xam ne sama tontu ci laaj bi du dara lu dul di sant Sëriñ Mouhamadou Mountakha rek, di ko ñaanal mu yàgg fi te Yàlla sunu borom kattanal ko ba mboole moom li mu sémbal sëriñ bi lépp màggale ko ci sagom, dañu ànd ko ak moom. Di rafetlu rek jotaay bi, xam nga di ko sant ci moom mi nga xam ne moo initié jotaay bi, nga xam ne rawdat min riyaadil janna la, ndax jotaay la boo xam ne barab bi ñu ko defee ak weer wi ñu koy defee, loolu day wane ne lépp ci Yàlla la jëm, ndax tudd Yàlla rek lañ fi def, mooy xalaqatu zikri bi nga xam ne nee nañ malaayka yërmande yooyu rek la ñuy wër, dañuy wër xalaqatu zikri yi fi nit ñi daje di fa tudd Yàlla, foofu rek la ñuy wër. Kon barab la boo bu ñu amee yaakaar la, barab bu ñuy taatane la, ndax kenn du fi waxtaan waxtaanu àdduna, jàng fi xasaayid Serigne Touba lañu fiy def, te xasida yi moom li mu làmboo ñëpp xam nañ ko, mooy tagg Yàlla ak bàkk ko ak julli ci yonent bi ak tagg ko. Kon loolu lépp tudd Yàlla la. Kon jotaay sant la rek ak mbégte, rawate nag ci fukki fan yu mujj yi ñu koy defee, nga xam ne mooy fukki fan yi nga xam ne moo ëpp solo ci weeru koor gi, mooy al ashrul awaaxir, nga xam ne mosaan jot yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ci daan farlu bu baax a baax, takk ndiggam yeewaa këram. Kon ku nekk foo mën a nekk, wala ko Yàlla man loo boo mënee teew ci jotaay bi ngir taatan fi, doo fi taatan lu dul yiw. Kon jotaay yiw la, jotaay yërmande la, ñu ngi ci yaakaar ak njéggalu sunu borom ak li mu dalee ci weeru koor bi yëpp. Yàlla na ko sunu borom defal te fulanu ko. Waaw,
jërëjëf. Am nga fee ñaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdourahmane Niang, maa ngi lay ziare baax ci jotaay bi nga teew, muy jotaay Cheikhul Khadim. Yaakaar naa ne ba taweeru tàmbale ba léegi yaa ngi teew ci jotaay bi, kon jotaay bi dara umpale fi. Tey boo ñu doon jàngatal jotaay bi, ban jàngat nga ñu ko jàngatal?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo di nuyu bu baax. Taay bi li ma ci jàngatee moom yaatu na, rëy na, waaye nag li ci jiitu mooy yéen ñi nga xam ne yéenay saytu waa Hizbut Tarqiyyah, Sëñ Youssou Diop, seen ngeen ngi taxaw barab bi, ni ngeen ko taarale ak ni ngeen ko taxawoo liggéey bi ak njàng mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo sosoon fulku di ko defee njaareem, defee nu yàgg, moo fi jógee mu bàyyi fa Cheikh Mouhamadul Moustapha Bachir mu di ko wéyal di ko taxaw, moo fi jógee Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko taxaw ba Yàlla def muy sëñ Bassirou di sëñ Touba tey, bàyyi fa rakkam ñuy wax sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Bassirou muy taxaw liggéey boobu di ko wéyal, moom mu nekk fii gannaaw mooy jëmmi sëñ Touba, nekk di ko defee fi sëñ Touba. Loolu ñu ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, wér may ko ak wér lool, ndax dundal na lool la bàyyam sosoon, àggale ko foo xam ne kawe na ñor. Waaye nag naka fu mu ci mën a doon, taxawaay yi nga xam ne mooy tax barab ba taaru, lañ fa bëgg lépp mën a rafet, yéen seen taxawaay la mu yéen waa Hizbut Tarqiyyah ba tax ñoo leen di gërëm ci loolu bu baax a baax. Sëñ Muntaxa nag li mu def nii dafa rëy lool. Li ci gën a rëy nag maanaam mooy liggéey bi Sëñ Tuubaa bi nga xam ne fulku bi mu ko def ci weeru Ramadan bi ba mu jeex tak, ànd ko rakkam yëpp nag, njabooti Sëñ Tuubaa yëpp, doomi Sëñ Tuubaa yi ak seen i doom ñëpp, rakkam yëpp, ànd ko rakkam yi ak sëti Sëñ Tuubaa yëpp ak taalib yi yëpp. Loolu kawe na, rëy na lool. Ñu ngi ñaan nag mu yàgg loolu, def ko 140 at yu ànd ko wér te ànd ko moom ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.
Kon sëñ Jili Ñang bokk ci daayira Muxaddamaatul Xidma, di jàngalekat bi ku baax, ñu ngi moom ci jotaay bi nga xam ne moo jotaay Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yaakaar naa jotaay bi moom miin nga ko boobaak ba mu tàmbalee bis ba nu ñu gis la fi. Te ji ba nu jàngate jotaay, ban jàngal nga ñu jàngal jotaay bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla bu baax a baax, tey sant Serigne Touba bu baax a baax. Ma wax ju gàtt lay doon rek. Jàngat bi daal mooy am mbégte lool, di ñaanal Cheikh Mourtala, Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér. Lu weesu daal ñun ñu jàppe ko luy farata ci ñun, ndax amuñ lu gën a rëy ñun ci xasida yi Serigne Touba yi. Defe naa ne jàpp nañ ne jàmm ju ñu am lii moo ñu ko mën a moo ñu ko may. Loolu moom lu ñu gëm ci suñu xol te lu ñu jàpp la, ndax jàpp naa ne bu fekkoon ne mboolem jullit yëpp a ngi def nii, waxtu bu ñu waree ba waxtu ci takkusaan ñu daje, ñu mën a tudd Yàlla, tudd Yàlla, ñu mën ci sallallahu alayhi wa sallam mën ko def, ñu jàng xasida di jàng ko, ñu mën a def leneen def ko, jàpp naa ne jàmm rek kay am. Kon nag ñun loolu rek lañ ko jàppee. Jàpp nañ ko dundal koor dëgg-dëgg bu ñu koy waxee, jàpp nañ lii moo ko waral. Kon nag dañ ciy sant tey gërëm, tey ñaan ci baaxu Serigne Touba Cheikh Mountakha sunu borom yàggal ko fi, ñi di ko taxawee sunu borom gën leen a dolli kàttan ak wér ba ñu gën ko mën a taxawee. Barke borom Touba, jërëjëf.
Bisimilah ak sëñ Tuubaa. Kon sëñ Moustapha Khalil Mbacké, ñu ngi ci jotaay bi nga xam ne moo jotaay Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu woote ko ni ko Cheikhul Khadim daan woote ci njaareem, magi taalibe yi ak taalibe yi ak mbokk yi dajee fi. Boo ñu doon jàngatal tey bis bi, noonu ñu ko jàngatale?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen sant, leen gërëm, di ndokkeel suñu bopp, leen ndokkeel ci weeru tedd bi di saxu Ramadaan Mubaarak. Yàlla dogal ñu nekk ci fan yu mujj yi, ni ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee ne njëlbéen gi yërmaande la, digg bi njëggal la, mujj gi njot ci sawara la. Waaye nag li nga laaj ci jataayu bu tedd bi nga xam ne mooy jataayu ki fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Amadou Mountakha, damay wax ne fii ku fi ñëw rek sa xol dana sedd, sa xel dana dal, ndax da ngay xam ne yaa ngi bët ci barab boo xam ne barabu Cheikhul Khadim la, te amul sikki sàkk ci ne barab fii, barab bi ku fi ñëw fekk fi ki fi nekkal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadul Mountakha, gis ni muy teewloo ànd ko bokkam yi ak ànd ko bokki taalibe yi, da ngay xam ne ku tedd ki nga xam ne moom la fi nekkal di Cheikhul Khadim day mel ne génnul ci jataay bi. Waaw, day mel ne kon mi ngi ci biir jataay bi, ndax lii rek la mosoon a bëgg. Kenn ku ne xam ne diggante Cheikhul Khadim ak weeru koor, ñu fekkoon weeru koor bu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëwee ni ko ay kilifam daa defee, mu ñëw gën a dundalaat loolu, dundal ko ci bokk yi, dundal ko ci bokki taalibe yi. Kon li ñuy def daal di ko ñaan suñu borom guddal fanam, mottali yéeneem, ba li mu yéene liggéey Cheikhul Khadim mu def ko lu koy njortam, ànd ko bokki taalibe yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yomb na, da nga ko mën a tontu. Waaw. Bismillah, barke Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi toog sëriñ, sama sëriñ, sama xarit, sëñ Baba. Sëñ Baba, tey jotaay bi yaakaar naa soo ko xoolee jàngeen ñetti yoon. Kuréel bi di jàng nag te sëñ Baba bokk ci mooy kuréel 1B Hizbut Tarqiyyah. Kon jàngeen ñetti yoon tey, soo ma doon wax ci njàng mi bi ngeen tàmbalee jàng léegi, ban yëg-yëg ngeen am ci njàng mi ak gis-gis?
Barke Borom Tuubaa, maa ngi siyaar mbokki taalibe bi yëpp, di sant sëñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanam yàgg fi loolu te wér. Te am liggéey bi muy def nii te kuréel bi bokk si, lu sant Yàlla la, ndax jàng sëñ Tuubaa day tawfeex. Ah, xam naa nag bi ñu tàmbalee ba léegi tawfeex rek la ak yokkute ak yokk niveau kuréel gi ak di gën a presté, ndax mbooloo di jàng faaw ñu daje di presté, ndax muy mbégam sëñ bi ak ay mbokki bopp yi nga xam ne féetu saal bi di teewlu njàng mi. Loolu nag faaw ñu dajee. Loolu nag ñu ngi ko seq ñi nga xam ne ñoo seetu njàng mi si daara ji, ñu ngi ñuy jox ay programme ñu koy jàng si daaj yoo xam ne daaj yu wute la, muy daaj yu cosaan sëñ Massamba yi ak mag ñi nga xam ne fi nekkoon Sëñ Tuubaa daan jàng, yooyu lañ gëstu. Mu daaj yoo xam ne ko xool ba mu wér, mu dëpp moo xam ne bu fi suñu ñaawtoon dañ koy jàng si kanamam, moo tax ñu koy jàng si Muntaxa. Daaj boo gis kilifa moo ko jàng ba nga saytu ko ba koy jàngaat, yokk si njàng ma sëñ Massamba. Jàng na fi ñetti yoon nag. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, te lii ñu koy saxal nag, ñu koy saxal ay yoon, ndax lii suñu tox suñu Muntaxa da ko yeesal rek, daan am njaareem. Suñu mag mag daana ko def weeru koor bu jotee moo mag ñi ñu jàng ay xasida kuréel sëñ mu géej ga. Kon suñu Muntaxa bu ko defee nag ba ñu nit ñi ñu bokk si, loolu tawfeex la. Di ñaanal jëruñ daara gi, suñu borom defal ko ndam si liggéey bi, ñu ànd ko moom barke Cheikhul Khadim. Ñu leen siyaar bu baax, jërëjëf.